Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am, da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am ju wér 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 yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an sayxina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina Abil mahamid Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habiballah li Seyxil Qadim xaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi te di mbokki gox yu fasantikoo yi, noo ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yëpp, di leen siyaara te di leen ndokkel, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Seen mbokkam taalibe Ibrahima Seck del siwaat ci xasida yi mu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne ak waxtu jot ci heure bi. Kenn ci mbokk taalibe yi sàkkoon ci xasida gi ñu leeralal ko ko ci firi mi, ndax daal ñu bari dafa gis ne xemam nañ ko, dégg nañ njëriñ liñ ci wax, waaye ay baati olofam moom daal moo leen dese leer. Bu ko defee kon ñi ànd ko ak yéen incha allahu ci baati olof yi, di ñaan Yàlla mu jural ñi tiyaaba, jural ñi njëriñ lu dul jeex, te képp koo xam ne jot na ci rek nga ñaanal. Xasida gi bismillah moo dale fii. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma ya sakuru ya rafiu, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waskuru jamiha ahmali warfaha ilayka xaalisatan maqbulatan, amin. Sakuru rafiu. Bu ko defee nag xasida gi sëñ baa ngi ko tëkkee sakuru rafiu, ñaari turu Yàlla yi mooy Yàlla muy santaakoon bi, waaye Yàlla muy aji yëkkatiku ji tey aji yëkkatiku ko soob. Yàlla mi nga xam ne mooy santaakoon bi, wa kaana laahu sakiran aliman. Léegi nag dafa jël turu suñu borom woowu ak rafiu tënk ci xasida gi, jël siin su tooy si, jël kaaf gi, jël waaw gi, jël raa gi ak rafiu gi, naka noonu la koy def. Bu ko defee xasida gi dafa mel ne xasida xaybati la, ndax li muy wax ci biir comme lim ne fa jaxtani rabbi bil ala'i habliya an ahuda lil bari rulli kulla man baara, ndax foofu dafa mel ne day mbébét ngir delluwaat ci jéeri ji. Kon booba ci géej gi la nekk, da ngay jàpp ne kon ci géej gi la nekk. Ak lu waxee ne inni uqaati boo fil baxri, kon tegtal na rek maanaam ci biir géej gi la ko bindee, muxtariban walam yasal jalla qaxaaran wa jabaara. Kon xasida gaangoog sëñ bi tàmbalee ko ci nu mu baaxoo di tàmbalee xasidaam yi, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Sëriñ bi xasidaam yépp ci bismillahi rahmaani rahim la leen di tàmbale, am bu du tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Loolu yépp day sàmmonteeg digle yonente bi salaay salaam bi mu wax ne kullu amrin si baalin lam yubda'u bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa aqtahu, am bu ñëw ne fa huwa abtaru, am bu ñëw ne fa huwa ajisam. Waaye lépp loo xam ne tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim ay naaqisul barakata, maanaam barke bi day wàññeeku. Bu naroon am barke itam barke ba day wàññeeku. Kon nag tàmbali bismillahi rahmaani rahim dafa am, moo tax sëñ bi dafa am solo, moo tax sëñ bi def na ko ngir roy téere bi Yàlla bi, ndax téere Yàlla bi yépp sunu borom, téere bi Yàlla bi, maanaam téere Yàlla bi sunu borom li mu ko tijjee mooy bismillahi rahmaani rahim. Naka noonu xalima gi njëkk a bind ci lawul mu fa bismillahi rahmaani rahim la njëkk a bind. Naka noonu sunu mag ñi itam def na ko ngir roy leen, ñoom ñëpp seen xasida yi moom lañ koy tàmbalee. Booy lekk wax ko, booy sol yére wax ko, nga xam ne mbooleem ay aada yooyu def rek, say aada ci bopp, waxuma la jëlal naa faratay sax, waaye aada yi sax boo koy def wax bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi la ci laa yaduru maa ismi say un fi lati wala fi samaay. Képp ku koy tur, képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo rek, doo am lenn luy yàqu, luy loro. Nga xam ne tëggug foxlaan la def rahmaan. Rahmaan mooy luy jeex, ëdduna day jeex, fii rek la xaj rahmaan, waaye xajut yowmal qiyaam. Rahim itam xajut ëdd, maanaam yowmal qiyaam rek la xaj, waaye xajut ëdduna. Yàlla muy aji yërëm ku ko soob ci àllaxira, te mooy ñi ko doon jaamu.
Ñooñu la Yàlla du dugal ci biir arrahim. Rahmaan yi nag yéefir beeg jullit beeg ñëpp ci yem, ñëpp la Yàlla di xéwalee. Sëñ Tuubaa noonu la ko firee ci xasida rabbi bi maysaro ca tarjumaan ji. Xalaa ay baa yi wa ahdaa yi, maanaam ay soppeeb Yàlla mooy ñi ko gëm, bu ahdaa yi ay noonam mooy ñi ko weddi. Kon ñooñu ñëpp ci biir Rahmaan dañuy dugg. Mu ne allahuma yóbbu bi yaa sakuuru, yow santaakoon bi, yaa raafixo, yow aji yëkkatiku ji. Maanaam turu Yàlla yi benn bu nekk Yàlla mën na koo tudd cofal ci nit ki. Tey boo ne yaa raafixo, yow Yàlla muy aji yëkkatiku ji, tey aji yëkkatiku la soob, noonu koy firee. Xam nga Yàlla bi mu yëkkatikoo ba noppi, képp ku koy ñaan, képp ku koy jaamu da lay yëkkati. Bu lay yëkkati, boo ko jaamu gi nga koy jaamu bi lay yëkkati, mi ngi lay yëkkati ci raafixo, turam wu neen raafixo. Noonu la defoon yonent Yàlla Yuusufa, yëkkati ko ci mboolem ay doomi baayam. Narfaxo darajatin man nasaa'u wa fawqa kulli zi ilmin aliim. Kon Yàlla muy aji yëkkati ku sob. Mu ne yow sunu borom salli, maa ngi lay ñaan nga dolli xel, wa salim, te nga dolli wóolu, wa barik, te nga dolli barke, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, ki nga xam ne mooy sunu kilifa, Muhammadin, te mooy Muhammad. Waaye nag bu mu yem ci moom rek, wa ali, moo ki waa këram, wa sax bi ak i ay saabaam. Waaye waskur, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga gërëm, mooy nga sant rek, jamiha ahmaali, mboolem samay jëf. Waaye nag gannaaw bi nga ko sante ba noppi, mboolem samay jëf, war fanha, maa ngi lay ñaan nga yëkkati ko ileek mu jëm ci yow. Waaye nag gannaaw bi nga ko yëkkatee ci yow mu jëm ci yow ba tey, xaalisatan, na nga ko def mu nekk lu sell. Waaye gannaaw bi mu sellee ba noppi nag, maqbulatan, na nekk di lu ñu nangu. Dal na ko amiin, yow Yàlla, Yàlla na nga nangu ñaan gi ba ñaan la, nga xam ne ñaan gu am am solo la. Gannaaw bi mu tàmbali bismillaahi rahmaani rahiim, woo Yàlla ci na ko allahuma, yow suñu borom, nga xam ne allahuma foo ko gisee rek mooy kuy ñaan la. Foo déggee ñu ne allahuma rek mooy kuy ñaan. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaay sakkoor di rafion, maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal, dolli mucc, dolli barke ci ki nga xam ne mooy sunu sang bi te mooy yonent bi di sunu kilifa, te turam mooy Muhammad. Nga xam ne Muhammad yàgg naa ko nettali ci jotaay yu bari. Abdu Mutalib mooy ki ko tuddee, waaye nag sunu borom tabaaraka taala mooy ki ko yenkiwal ngir mu tuddee ko ko. Nga xam ne waa Màkk yi mosu ñee dégg ko tudd Muhammad. Moo tax bi ko Abdu Mutalib tuddee Muhammad, ñoom ñëpp dañoo jaaxle, ndeke Yàlla moo ko yenkiwal. Moo tax dem nañ ba jëmi jamono buñ ko bëgg a woo duñ jaar ci turu Muhammad, ndax buñ jaaree ci turu Muhammad, Muhammad mooy ku ñu sant léppam, kon dafa mel ni dañ koy tagg. Moo tax safaanu Muhammad wax yaas billah, nga xam ne di ci ko tudd ci jotaay yi, moom lañ ko daan woowee, ngir seen bon gu ëpp, ngir seenu beewtu gu ëpp, ngir seenu ñàkk jom gu ëpp. Nga xam ne buñ ko waxaan rek dañ ko daan tagg. Moo tax dañ ko wutuloon weneen tur, ñoom waa Màkka di ko wooyee. Mu ne kooku mooy Muhammad. Waaye nag salaatu gi bu mu yem ci moom rek, ngir nu mu fonkee yonent bi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne bu ngeen jullee ci man, bu leen yem ci man rek, da leen ñëw ba sama waa kër ak samay saaba. Moo tax mu ne salaatu googu, yow Yàlla, ma sàkk ko ci yow, nga sotti ko ci yonent bi, bu mu yem ci moom rek, na ñëw ba ci waa këram ak i ay saabaam. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga sant sama mboolem jëf yi, jëf yi aada yeeg jëfi jaamu Yàlla, xebaadaat yépp, jëf yu mag yi may def yépp, na yépp na nga ko sant. Nga xam ne mbir mu ne la ca gën mooy lu Yàlla sant, nekk ci lu Yàlla sant, wala nga def suñu borom nangul la, santal la ko. Ndax léeg-léeg nit ki dana jëf, suñu borom yëkkati ko. Wal kalimu tayibu wal xamalu saalihu yarfahu. Jëf ju baax, suñu borom neen dama ko yëkkati, du wàcc mukk. Moo tax suñu tuwaay ñaan suñu borom sant mboolem jëfam, waaye nag yëkkati ko mu jëm ci moom. Kon ma ngay junj laay boobu, waaye nag mu doon lu sell, nga xam ne ñëpp cee mën a jëriñu, waaye nag doon lu ñu nangu, nga xam ne Yàlla bu la nangulee da koy yëkkati. Kon nag ñaan na Yàlla mu nangul ko ko, mu nekk liggéey bu sell, mu yëkkati ko nag mu jëm ci moom. Fa tabarakallah, mu doon ñaan goo xam ne ñaan gu mat a bàyyi xel la, waaye nag doon ñaan goo xam ne ñaan gu ama am solo la te ñëpp war koo bàyyi xel.